Ak sama càmmoñ ak monsieur le ministre Niang, du ministre du Tourisme et des Loisirs. Ñu ngi lay nuyu baax a baax, monsieur le mbégte dalal la ci bi la émission du spécial Sen Show, on va dire.
Waa, ñi ngi lay nuyu, di nuyu soxna Fatou Abdou, di nuyu suñu xarit yi nga xam ne léegi lañ génn ci conseil des ministres bi, ñu particulièrement waa Tamba yi ñu fekk fii nii ci ganale bi ñu gale ak wax dëgg Yàlla qualité waxtaan bi ñuy wax nag population yi. Mën naa wax ci turu ñëpp, parce que ñun ñi daje nga ak ñi nekk sa ministère waxtaan ak ñoom. Donc di rafetlu tamit spécial bi ngeen def bu méngoo ak li xew fii ci Tamba.
Très bien. Monsieur le ministre, doo ci wet ndax ci sa wet am nañu également le ministre Abdoulaye Seye, ñu dénk wàllu ko urbanisme. Monsieur le ministre, yow itam mbégte la ci ñun dalalaat la Sen Show, mais on va dire aujourd'hui spécial Sen Show.
Mohamed, maa ngi lay gërëm te recevoir leen fi parce que yéen a jógee Dakar ba fekk ñu fii. Di nuyu aussi sumay naataango, sumay xarit yi nga xam ne ñoo bokk plateau bi, di am fierté tey Kounda kër Sénégal oriental, te président ci initiative bu président indi ñu fii ci conseil des ministres. Loolu itam dinañ ci ñëwaat. Am mbégte retrouver waat Sen Show, yaakaar ni débat bi ñu fi am, Sénégal dinañ ci am, mais aussi ñun itam dinañ ci jëlee xam-xam ak xel.
Très bien. Moom itam du ci wet day joor également am nañ fi le ministre de la culture, moom la ñuy dénk wàllu mbatit, boo leen ko déggee muy wàllu culture. Alors monsieur le ministre Alioune Sow, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, am mbégte dalal la ci bile émission di Sen Show spécial.
Jërëjëf Mohamed, maa ngi lay nuyu, di nuyu sunu jigéen Fatou Abdou, di nuyu bépp gale bu góor ak bu jigéen buy seetaan seen émission bi ak seen télévision, di am mbégte bokk ak samay naataango, samay xarit, samay am di jàmm, le ministre Sow, le ministre Mame Mbaye Niang ak le ministre Doudou Ka, plateau spécial bi, seen show spécial. Également li ngeen dagg seen yitte ñëw fekk suñu Tamba, gis tape ko ci li nga xam ne diggante conseil des ministres bi amoon la ak bi amaat. Ngeen gët mën a xayma, mën a natt, jël yoon woo xam ne ni bu ngeen ñëwee war ngeen mën a xam ñi naan yoon kenn du ko dundee, seen tukki weddi na ko ak seen i gët.
En tout cas ci ñëwaat, monsieur le ministre, ci biir waxtaan bi, ndax lu am solo lay doon en tout cas ci pàcc ñu ràññee. Alors doo ci wet benn yoon, ci sa wet également on a le ministre Doudou Ka mi ñu dénk wàllug sénégalais des transports aériens, ministre aérien du développement des infrastructures aéroportuaires. Monsieur le ministre, yow itam mbégte la ci ñun et on fait une première peut-être pour vous dans l'émission Sen, mais tey spécial Sen Show à Tamba.
Dëgg la, maa ngi lay fay di Fatou Abdou, di téléspectateur ak seen téléspectatrices yëpp ñu ñuy seetaan. C'est vrai, wax nga, c'est la première fois may ñëw si seen émission bi, c'est un plaisir. Boo xam ne nag dama koy suivre, di ko mu nekk émission bu am solo boo xam ne ñu ngi leen di jox nañ leen bët. Donc c'est un plaisir tey Tamba tam, et c'est un plaisir aussi que pour moi symbole la mu nekk fii si sud. Man je suis de Ziguinchor et ñun Tamba si ñun la bokk pratiquement, ñun benn lañu, samay mbokk lañu. Donc c'est un symbole aussi bu nga xam ne sama première émission nekk fii si sama digg mbokk yi, ma wax ñu mën a waxtaan ak Sénégal lépp loo xam ne liggéey yu mag yoo xamante ne président de la République na ma ko fi si Tamba, si région bi, ba pare dënk ko tam bi seneen pàcc mooy ay aéroport muy leneen, ñu mën ko waxtaanee tey ak waa Tamba ak waa Sénégal yëpp.
Très bien, mi ngi noonu. Kon dañ doon lay tay jotaay bi rek, incha Allah, ni ngi leen ko waxee ci tàmbali gi, émission Sen Show bi du ma ci wet benn yoon, Fatou Abdou loon ci àndal. Fatou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, am mbégte itam ànd ak yow ci bile spécial Sen Show.
Tey dañu décentraliser Sen Show, indi ko à Tamba, ñëw daje ak ñi nga xam ne tudd nga leen. Bonsoir monsieur le Mame Mbaye Niang, monsieur le ministre également Abdoulaye Sow, monsieur le ministre Aliou Sow, monsieur le ministre Ka. Nuyu nañu leen bu baax a baax, nuyu téléspectateurs yu Sen TV. Ñu fas yéene waxtaan nag waxtaan bu yaatu sur plusieurs points yoo xamante ne dina intéressé Sénégalais yi la ñu fas yéene waxtaan ak ñoom. Comme ni nga ko waxee, mu nekk kon Sen Show bi spécial.
Boo xam ne dinañ ci ànd ak ñoom.
Alors dañuy dugg rek dans le vif du sujet, tàmbali waxtaan bi ak monsieur le ministre Mbaye Niang. Monsieur le ministre, yow la ñu dénk wàllug tourisme ak loisir, waaye tomb bu njëkk bi dañuy ci waxtaane lu jëm ci wàllu des ministres décentralisé bi ci Tamba. Defoon ngeen ko atum 2013, ngeen defaat ko atum 2022. Entre temps ay at romb na. Lan moo changé diggante bi? Ay koppar yu bëri di ay milliards digoon nañu ko waa Tamba, ndax mën nañu def lieu bi aujourd'hui?
Waaw, jërëjëf. Buñ jiitalee ci li nga njëkkee, mooy defoon nañ ko, bi mooy deuxième fois bi. Dañuy xool, defe naa ci xayma, après sama collègue ñëw peut-être ak plus de détails ci yenn rubrique yi, parce que ku ci nekk téye nga ci pàcc. Jàpp naa ni bi président di njëkk a def conseil des ministres décentralisé Tamba, liñ xayma woon ci xaalis ni que moom lañ fiy def, romb nañ ko ci wàllu tali, ci wàllu liggéeyu ndaw, ci wàllu wér-gu-yaram, ba dépassé nañ ko, je pense, bu ma juumul, lu ëpp 10 milliards. Tey ci conseil des ministres bi nii, président annoncé ci 3 at yi ñu jëm 500 milliards ñu dugal ko ci wàllu kaaraange, ci wàllu tali encore, ci wàllu électricité, ci wàllu urbanisme. Ñi sama yeneen collègues yi dinañ ci ñëw. Donc mais lii daal nattukaay ñu jàpp ni que Sénégalu 2000, budget réew mi yëpp ay 600 et quelques milliards la. Ñu jàpp ni que ci Sénégalu Macky Sall, li daan dépensé ci at moom lay jël def ko ci région at. Donc yokkute am na, donte matalewul fépp. Yokkute am na ci wàll yëpp nag, donte ay jafe-jafe mi ngi, mais dañuy nangu ni ko yokkute am na parce que ñi koy dund ñi ngi koy yëg.
Ci conseil des ministres en 2013, le président dafa annoncé woon ne 201 lay jox waa Tamba. Ñuy dem, mbir mi yokku ba 87 milliards. Aujourd'hui ñu ngi wax ne boo moyul dinañ ko yóbbu 500-600 milliards. Tambacounda war a mën a bénéficier loolu lépp. Alors ndax mu xam boobu xaalis, est-ce que buñ ko investir comme nun ko waxee, structure yi ngeen tàmbali déjà, est-ce que région bu Tamba dina mën a jóge ci jafe moom la nu ne moom la ne?
Waaw, mais li ngay njëkk a seetlu, bu fekkee tali nga jël, 10 at ci ginnaaw, boo daan ñëw, wax dëgg Yàlla, bésub la mu ngay tukki ndax tali bu baax. Tey mën nga xëyee Dakar jullee tàkkusaan Tamba. Beneen bi ci topp, ci bari mënuñu woon ñëw. Du monsieur le ministre Doudou Ka dina ko wax ci fexe moom ci liggéey bi ko président sant, nan la fexee tey ba avion yi nga xam ni pratiquement dañuy def moyen courrier yëpp dañuy wàcc Tamba. Ci 10 at ci ginnaaw, xëy na avion bu ndaw sax mënu ci woon wàcc. En fait yokkute foofu nga koy. Ñaata nit ñoo daan am problème mu jàngoro Tamba, jóge Tamba dem Kaolack? Ñaata nit ñoo daan am problème mu dialyse, jóge Tamba di dem Kaolack war a def dialyse? Te léegi nga mën ko toog fii ni. Yokkute noonu lañ koy xool, mi ngi jëm ci nit ki ni muy dundee, lan moo ci gën a yomb ak dikk bi gën a yomb. Foo daan def 9 waxtu, tey nga koy def waxtu wala 5 waxtu. Wax dëgg Yàlla, 3 waxtu wala 4 waxtu yi ñu la wàññil dina jaf wàññi na jafe-jafe. Ku daan xëy am problème insuffisance rénale, dem ba Ndakaaru wala Kaolack pour mën a def dialyse, léegi mën nga toog Tamba def ko. Munoo wax ni ko yokkuwul. Baykat bi nga xam ni yoroon sama mbokk Ablaye mi dëkk Kaffrine ak Aliou mën nañ ci ñëw. Kooku jóge ci ileer, jóge ci matériel attelé ba mën a egg ci tracteur.
Très bien, mi ngi noonu. Kon loolu dinañ ko gën a yaatal.
Ak ñu yokk ci.
Oui.
Tamba boo masaana am peut-être lycée, léegi mën nga dugg école jardin maternel ba université ci kàttanu Yàlla Tamba. Loolu mooy yokkute.
Très bien. Te loolu mën nañ ko maanaam. Kon Fatou, dama lay jox kàddu gi, yow itam nga tàbbi ci waxtaan bi ginnaaw.
Ci conseil des ministres bi tey, comme ni nga ko waxee, dañu le président de la République wax lu toll ci 17 orientations yoo xamante ne pour moom mooy la région de Tambacounda. Avant est
Fatou Abdoul, d'abord damay félicité wu initiative président mooy équité territoriale. La ñu gis ni conseil des ministres génn palais de la République pour ñëw ñooy Tamba, c'est la deuxième fois. En 2013 bi ñu fi ñëwee, milliard la diggee woon. Bi mu ko waxee, ñu bëri, compris moi-même, man boobu maa ngi woon, mais ñun ñëpp dañoo ne woon c'est pas possible, 200 milliards promettre ko pour 2 ans, 3 ans, c'est pas possible pour la seule région de Tamba. Parce que comme ni ko Mame Mbaye, en 2000 budget Sénégal 500 milliards la woon. Nga ñëw en 2012 nga ne mettre une région 201 milliards, ñëpp dañoo ne woon loolu mënta nekk. Te démb askan wi yëpp, kanam askan yëpp, population Tambacounda nëbbutuwul. Gouverneur bi présenté devant les femmes, devant les jeunes, devant les anciens, devant le président chambre de métier, toutes les classes d'âge, ñu def bilan li mu diggee woon. Ñu gis ni, comme ni ko Mame Mbaye waxee, dépassé nañ 201 milliards yi ba teg ci lu toll 50 milliards. Loolu quand même c'est une prouesse. Et li ñuy wax démocratie mënul nekk démocratie directe. Macky Sall dafa expérimenté direct. Bu ñu xaymaa loolu ba pare, mu ne nañu jàngataat noonu développement. Noonu la développement, chaque fois boo trouvé ay solution, yeneen problème judduwaat. Ataan itam ci askan wi, jërul rek ay fonctionnaires ñu tëju seen bureau ñu bind askan wi suñu bëgg-bëgg. Bi ñu ko xaymaa, moom mu yokk ci. Bu ñu xaymaa lépp daanaka, moom mu yokkaat ci leneen. Bu mu xamee ni am na yeneen priorité ñu nga xam projet am la, mu dugalaat ko ci. Muy mel ni chemin de fer. Chemin de fer, ñëpp xam nañ ni ndax capital la woon ci chemin de fer. Boo jóge woon Dakar, dëkk yu gën a mag ci gaar yi, Thiès, Guinguinéo, Tamba, ñooyu ñoo nekkoon les. Bu chemin de fer jógee fi ba tey, Tamba daanaka dafa demoon. Am na dem ko président yaa ñu dugalaat Sénégal oublié la ñu doon tuddee. Mu xayma loolu yëpp mu jaar ci conseil des ministres, mu dëggalaat loolu 16 mesures, loolu mu yóbbu ko ba 17. 17 yi kii wax na ko, mais yu ci gën a nga xam ni loolu ñi gën a jàpp mooy d'abord chemin de fer. Loolu mu nekk une grande mesure parce que mu dundalaat économie wu Sénégal oriental, te mu nekk une région très forte sur le plan de ressources naturelles. Ci beneen mesure, mu ne université du Sénégal oriental, te mu ne na commencé l'année prochaine. Ñu dugal ci budget bi ren 20 milliards pour ñu commencé ko tabax. Mu nekk premier bu importance, parce que yu des yëpp mën nañ ci ñaar. Xam nga am na yu nga xam ne mel ni ay urbanisme, directeur d'urbanisme, ay Bakel, Goudiry, dëkk yëpp ñu war a leen defal ay war a aménagement cadre de vie. Mais bu ci gën a rëy nga xam ne loolu tamit dafay suqalaat liñ def Ziguinchor, def ko agropole sud, def agropole centre, def agropole nord, fii tamit danañ est, muy une mesure forte dans l'industrialisation de la région de Tamba. Ñu mu am yeneen mesure d'accompagnement. Mu ne xale yi, mu constaté ci boppam que bi ñu ñëwee ci Tambacounda bi dafa amoon déficit, parce que président tamit dafa yow 67, mu ñëw gis fii mu xaw a sooxe, mu ne déedéet, nañ leen yokkal ci saasa 1000 le 1er janvier lay ko. Ba pare mu yokk ci ne déedéet, damay continuer contact, suba mu war a ñëwaat defar jokkoo ak Macky. Mu continuer loolu ne suba damay def jokkoo ak Macky, xale yi ak nag un dialogue direct. Kon bu ñuy wax ne un président qui est au cœur de son peuple. Et ensuite ñun ministres yi, mu mettre ñu devant nos responsabilités, ñun ñëpp ku ci nekk service, profité nga waxtaan seen service, gis liggéey bi ngay xayma fii, xool fu mu toll, saytu ko. Loolu nag jàpp nañ ni quand même c'est une avancée.
Alors noonu nga ko jàppee ba mu tudd xëy.
Man maa ko jàppee de, Sénégal.
Waaw.
Aliou wax na la ko Aliou wax na la ko sax boo xanaa nga gumba.
les 17 orientations. Alors monsieur le ministre, ba wax nga ko 17 orientations yi. Ba
mu orientation ay mesures la.
Ay mesures, waaw, ci libellé bi, ci li nga xam ne mooy Conseil loolu lañ ci bind. Maintenant bu demee ba dugal ci xëyu ndaw yi, ñenn ñi jàpp ne est-ce que nekkul une opération aussi de séduction bu le président de la République mën a ci?
Man lu ma laqatu, gis nga, un homme politique, je suis en séduction permanente. Bu fekkee may yokkal militant mooy indil ma nit, man du ma ci laqatu. Te loolu dafa yàgg am, c'est-à-dire que bu fekkoon xëy na ñu kenn lañ ko commencé te Tamba amoon na ci, Tamba amoon nañ ko yokk, nga ne séduction la. Chemin de fer, nga ne séduction la. Université Sénégal la. Loo bëgg ñu def? Homme politique, quelle est sa vocation? Hôpital. Romb nga moom, romb nga boo jógee Dakar. Aliou wax na la ko sax avec beaucoup d'ailleurs. Bi nga jógee Dakar ba fii, gis nga Sénégal nu mu nekkee en mutation. Ma cité suñu Kaffrine, boo rombee xam ni président Macky Sall am na lu mu fi def ci réew mi. Te Tamba muy sumam li nga xam ni am na fi te constaté nga ko de manière générale, Fatou Abdou, c'est-à-dire que dafa bi fii, gis nga hôtel bi fii, tous les ministres sont ouverts, nit ñi di dugg di génn di wax ak ministre directement. Il se couche à 5 heures du matin pour se réveiller à 7 heures, continuer activité di recevoir les populations, di wax ak population. C'est ça l'action politique, c'est ça aussi la nouvelle démarche du président, la nouvelle démarche d'un président qui se veut au cœur de son.
Alors dañuy ñëw ci le ministre Aliou Sow mi ñu dénk wàllu culture. Aliou, yow itam nga teewe conseil des ministres décentralisé bi muy ñaareelu yoon en tout cas fii ci Tambacounda. Collègue ministre wax nañ ko léegi. Alors aujourd'hui, au-delà réalisation yi ñu def tey ak li mu dig Tamba ci ba muy def premier conseil des ministres bi, est-ce que bi ministre yi ñëw, gouvernement bi, le président de la République war na mën a amaat beneen jeexital, impact ci ñoom bi nga xam ne gis nañu ne def nañu contact direct ak le président et ses ministres?
Jërëjëf Mohamed. Xam nga dafa am lu ñuy wax loo teg bët. Waa Tamba ni ñu tertoo président gi ak ñuy taxaw ba ci seeni balcon, ku nekk di wone sa cofe, joxuñ leen, naxuñ leen, joxuñ leen, bokkuñ leen pour ñu def ko. Xol bu seddee rek day feeñ ci kanam, feeñ ci jikko, feeñ ci jëf. Tamba boo ko tuddee dinañ la gox ba ñu fàtte la ñuy wax. Ñoo nga fii nii, xam nga li nga gis fii nii, bu la neexee da nga wër léegi guddi gi nga xool lampe yi ni mu fi am, nga xool tali yi. Bi président di ñëw 2013, bu ginnaaw tali bi jaar ci digg dëkk bi, amul fooy dugg ci koñ yi gis fa tali presque. Tali yi ci programme PUDC, Promoville, ñu ngi fees teb biir. Boo génnee ci mbedd yi, ñu ngi leer naññ. Loolu lu nit mën a gis, mën nga génn léegi ci ko nga laaj waa Tamba yi, nga def micro trottoir ne lu ñu xalaat ci yokkute la amut. Beneen bi nga ñëw tey aéroport bi, su ma naataango dul kat na ci waxaat léegi, nga xool ak fi mu jëm ak fi mu ko jëmale. Nga ñëw ci hôpital yi, waxatuñu ko. Guddi geen camp militaire bañ fa defar daloo ko, te nga xam ne seen bëgg-bëgg yëpp moo nekkoon kaaraange, ndax dafa nekk ci zone kaaraange gi ak li am ci réew yi ñu wër, am yenn yoo xam ne xëy nañ am nañ luñ ciy tiit te ñu dalewee dañuy yàndoo, ndaxte soldat yi gettaru am jumtuwaay yu mat sëkk ak barke ci loo xam ne ay matukaay yu nguur gi jël la. Beneen bi nga xam ne mënuñ koo fàtt, boo ñëwee Tambacounda ci ay ndaw ci seen liggéey, seen yokkute, ñu daje ci conseil des ministres. Bu neexoon président def ko benn fan dem yoonam, 4 fan ba 5 mi ngi fi. Hôtel yi yëpp fees tepp fi nekk ni Tambacounda. Fooy fanaan yomb fi. Hôtel yëpp fees tepp. Gerte gi am hôtel yi fi am amu fi woon. Te ay télévision sax am na ci biir dëkk bi fii. Lépp juddoo ci li nga xam ne ay politique bu nguur gi jël la, jëmale ko, yombale ko ñëpp, ku nekk ci li nga yëngatu. Tey marché ba, kay jaay jën, kii jaay ginaar, kii jaay yàpp, ba lay yoroon na, parce que gan yi ñëw ci réew mi, ci dëkk bi, fees fi tepp, ku nekk di jënd, ku fi sël rek yokkute la, ngir la ñëpp am mbégte. Xam nga tey rek moo ci mujj conseil des ministres tey 10 waxtu. Ñu ngi ko jeexal bi ñu jullee tàkkusaan lañ ko doon a jeexal.
Yàgg na lool.
Loolu xam nga ay ministres yu toog sëm président, premier ministre du ñëw di wax loo xam ne du caaxaan, du wax caaxaan, farata la ñuy wax. Mooy da koy benn bennal bu ci nekk mu xool li ci fi mu toll, li koy mottee, ki ko war a def nan la koy defee, ko wax ko lu leer naññ. Ndax c'est moom dane du wax lu mu dul ku benn ministre bu ne bu la sasee, boo ci amee gàllankoor na nga ko leeralal, mu xool lu ñu koy joyante ak def noonu.
Alors
université ma wax la, ministre Abdoulaye Sow wax na ko léegi nii, université Sénégal, loolu il faut nga am vision boo xam ne day am ay campus fu nekk ci ay 50 hectares ak 3 lañ koy def. Ba ñuy dem France, premier ministre dem Lañ doon signé ci koppar yu war a dugg ci réew mi, day njëkkee nañ ci gën a farataal université bu Sénégal oriental ak université bu bi nekk Matam, ndax dafa bëgg doomu Tamba bu dalee fii baax kër àlluwaam, bu ko neexee du fi génn, am fi lu mu fi liggéey boole ko ci. Moo tax bu dee ba ne Sodefitex mooy wàllu witteen ni muy doxalee ba nga mën a sol lu ñu jiyee fii ko fi defee ne ko fi, nañ ko gaaw ñoŋalaat ko également, defaraat ko. Ci wàllu parc loolu dafa dem ne waxatuma léegi parc bi sax, da ko bëgg a jox jàmm, da ko gën a ñoŋal lu tourisme ba nga xam ne nit dina jógee ko bitim réew, na ngay demee ci parc Kruger ya ci yeneen réew ya, ba jokkoo sax ay réewu Namibie, ay réewu yeneen réew yu mag yoo xam ne dañu am Afrique du Sud. Ñoom dañu jël sax ay jur yu am solo yoo xam ne ni da ngay fay di ko seeti Sénégal, jox ko ngir gën a ñoŋal sunu parc. Mu nañ ko defee xaaj ko ñaar, mu am ci lépp loo xam ne wàllu tourisme la, luy feesal xol ak bët nga ñëw gis ko, la ca laaj jox ko ngir delloo parc ba ci place am ci UNESCO ba nga xam ne amoon na ko te moom bala muy ñëw am lu ci xawoon ruus. Yooyu ba yi nga xam ne ni mooy li fi am. Beneen bi nga xam ne bi mu ñëwee dane moom bu ñu xaymaa li nit ñi bëggoon, mu wax ko moom 200 milliards la ak benn bu teg toll. Bi ñu xaymawaatee teg ko loo xam ne du ay diggée de, dañuy ñëw di lim benn nga mën a dus sa baram gis. Dem na ba tolloog lu jege 500 milliards ci yoo xam ne ni 80 milliards ak ñett la bañ daloo ko di ko dundee, ak yeneen yoo xam ne ni bu nekkee dafa nekk 100 ci 90 wala 80 pare na. Loolu lépp boo ko boolee day nekk lu weesu 500 milliards lay nekk. De ci la ñëwaatee, ñu ñëw calculer, xaymawaat bëgg yi gën a.